Détective la boo xamante ne ni dañ ko programmer de telle sorte que tey yow bu fekkee ne sa yaram dafa am benn feebar bu si nekk, bu ñu la defalee analyse bi dina génne jàngoro yi nekk si sa yaram yépp, parce que dafa am benn base de données boo xamante ne nii moom lañ ko développé de telle sorte que yow bépp feebar bu nekk ci yow moom mën na ko génne. Léegi ñun du ñu def lenn lu dul topp processus bi nga xamante ne nii moom lay machine bi di def analyse ci sa yaram. Léegi ñun ci loolu la ñuy basé wu pour yow wax la exact li nga xamante ne nii moo nekk sa yaram. Donc du ñu ñooy tëb tëb rek ne la lii moo nekk sa yaram, mais machine bi moo ñuy wax ne que kii kat feebar bii la amee, lii moo ko dal, fii mooy métti nii. Mais ñun lu ñu mun, machine bi suñu waxee loolu ba pare, ñun dañuy focaliser wu ci machine bi lu mu wax, ñu defal la, ñu bindal la ordonnance nga xamante ne ni yow da ngay dem ci pharmacie bi nga jënd ko.
Ok, ci ay kii la, ci ay catégorie la. Fii fu mu ne nii ñu ngi ci côté cardiovasculaire bi, deret bi ni muy circuler, su amee cholestérol ak yooyu, comme viscosité du sang, cristaux cholestérol yi ak ainsi de suite, lipide sanguin yi yëpp bëri na. Mais signes yi moo ñuy won nekk yow amee nga kii bi wala amee woo ko. Su nekkee rouge, jaune ak bleu, bu ne ak lu muy signifier. Waaw, boo xam ne kii bu ne, comme par exemple mooy ci wàllu débit cardiaque bi, da lay expliquer fii li nga gis ci machine bi, loo xam ne kii woo ko, gis nga ko fii te comprendre ko, nga xoolaat ci signes yi. Par exemple fii vert bi normal la, jaune bi mooy anormal modéré, mooy am nga ko mais quand même nekkul sévère. Anormal légère mooy signe bi bleu, ak anormal sévère rouge la. Ñëpp xam ne rouge mooy sévère. Par exemple noonu la. Léegi ñu dem ci wàllu fonction gastrique bi, mooy fonction gastro-intestinale, ci nooy digérer lekk yi ak yooyu. Léegi ñu ngi ci kii bi, ci bleu bi. Mbaa yaa ngi digérer bu baax wala des na tuuti? Yaa ngi digérer normal, amoo problème estomac yooyu. Donc moo taxit sévère noonu, ay bleu la laal légère. Donc mun nañ jàll.
Donc damay yem ci produit, yaa ngi dégg, foofu laay mën a introduire ki nga xamante ni moom mooy madame Sarr, mu ñëw defal leen seen li ñu naan démo, la démonstration. Démo ci lan? Ci produit, nos produits, l'efficacité de nos produits par rapport aux autres produits trouvés dans le marché. Donc aujourd'hui, nous allons vous faire ce qu'on appelle une démonstration sur les produits. Dañuy choisir benn, ñu tuddee ko produit Enjoyable Smile Life. C'est sous forme de serviette hygiénique utilisée par les femmes. Tu as vu? Aujourd'hui, tu entends ce qu'on appelle des maladies.
Tel que ce qu'on appelle le cancer du col de l'utérus qui fait des ravages aujourd'hui. C'est nos mamans, c'est nos sœurs, c'est nos femmes. Tu as vu? Et duñu xam li nga xamante ne lan mooy origine bi. Tu as vu? Da ngay gis ce qu'on appelle la maladie du cancer du sein. Il y a énormément d'aujourd'hui ce qu'on appelle des nouvelles maladies nga xamante ni ñi ngi ñëw te xamuñu exactement ce qui se passe, lu xew, lan moo tax tey. Li tax moo tax, li tax mooy lan? Ñi ngi nekk di consommer beaucoup de produits yi nga xamante ni mooy tax tey comprendre ñuy amee lool sans en rendre compte. C'est la raison pour laquelle aujourd'hui dañuy préférer bàyyi leen ak madame Sarr mu expliquer leen. Ça, c'est un produit de Green World. Différence bi nekk fii ak différence bi nekk ci benn serviette hygiénique X, pour ne pas citer de nom, ah. Donc damay bàyyi.
Parce que yi ma ci gis bari na trop.
Merci.
Waaw, maanaam tey ñu ci bari ñoo yóbbu li nga xam ne mooy tawat wala ay feebar yu bari yoo xam ne tey ñu ngi dal suñu jigéen ñi, suñu yaay yi, suñuy rakk yu jigéen ak suñuy sœur yëpp ñu leen dal.
Merci. Merci. Effectivement.
Te yu mel ni moo leen ci teg.
Merci.
Moom lañ ci teg ndax wuutewul ak yi nga xam ne moom lañ doon utiliser bu njëkk, ndax bu njëkk morceau lañ doon jël sër di ko def.
Merci beaucoup.
Tey ñu dem bu leen gis modernisé.
Merci beaucoup.
Kon est-ce que jarul ñu ràññee?
Waaw.
Tey moo tax bu ñu leen seetsee tey, lii il faut que démonstration am, ndax nag la dévision lu leer naññ lay indi te lu leer naññ lay jox askan wi, ndax moom la ñuy xaar ci moom.
Merci. Merci beaucoup.
Madame Waaw, madame Sarr jóg na taxaw.
Merci.
Kon il faut que mu démonstré wu. Idi kii Isma cadrel ma ko bu baax. Bu ko defee madame Sarr, maa ngi lay nuyu pare ma bàyyi la nga nuyoo la dévision. Ñu ñëw ci li nga xam moom mooy démonstration.
Bon.
Ok madame Sarr, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax sur la dévision.
Mhm. Mhm.
Tey ñu seet si woon leen ci Green World, bëggoon nga defal ñu démonstration bi serviette hygiénique bi, ndax dégg nga ni ko madame monsieur Guèye waxee.
Mhm.
Dañu bëgg mu gën a leer, ndax am na koo xam ne mi ngi ñuy seetaan déggut, am na koo xam ne mi ngi ñuy seetaan te comprendre li ñuy wax.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kon ci démonstration la ñuy xamee li nga xam ne mooy lépp lu war a leer.
Mhm.
Ñu bàyyi la nga démonstré lii nga teelal la.
Mhm.
Gis naa nga génnee ay pièces teg ko benn par benn.
Voilà. À part ça, waaw, dama leen di nuyu, di leen ziar yi, di kontaan ci jotaay bi, di wax ne man maa ngi tudd Madame Sarr, dëkk Rufisque. Ñëwoon fii tey, comme ni monsieur Guèye wax, pour def une présentation ci lan, ci produit Green World. Kii Enjoy la tudd, bii mooy serviette hygiénique yi nga xam ne moom la jigéen ñi di utiliser. Te boo déggee Enjoy mooy lan? La joie de vivre. Te jigéen trésor la, jigéen mooy lépp, jigéen mooy suñu yaay, jigéen mooy soxna, jigéen mooy sœur, jigéen mooy lépp. Jigéen bu wéree léppay wér, askan bi ñëppay wér. Green World def loolu, indi une produit boo xam ne c'est un produit du 21e siècle qui fait des miracles dans le monde. Indi ko pour lan? Ñu am une santé boo xamante ne ni santé lan la? Santé jigéen. Ci lan? Ci comment dirais-je, comme ni ñu koy waxee, ci yaramam, ci lan, ci appareil génital am, ci lépp. Ñu gis ne jamono ji jigéen ñi ñu ngi feebar, suñu yaay ñu ngi feebar, suñu doom yi ñu ngi feebar, suñu sœur lu ñu feebar. Ci lan? Ci cancer de col de l'utérus. Ci lan? Ci infection. Ci lan? Ci infertilité. Ci lan? Ci myome, ci kyste, ci fibrome. Ci lan? Ci ñi nga xam ne dañuy am ay règles douloureuses, ñu sonn lool, te am na loo xamante ne nii mu ngi koy faj te ñoom xamuñu ko. Ma bëggoon leen ko partager. Léegi dama bëgg a def démonstration bi, ci biir démonstration bi ma expliquer leen, ngeen gën a mën a comprendre produit yi. Mu ngi nii.
Loolu laa gën a bëgg nag man. Li nga wax lépp lu neex la, mais démonstrer ñu xool.
Léegi voilà, sànq yaa ngi laajte ardoise yeeg seringue yeeg yooyu yëpp.
Def ko ndànk ndànk ndànk. Waaw, merci beaucoup.
Xam nga ñun dañoo nekk ñoo xam lépp lu ñuy def rek dafay leer te certifié par l'Organisation mondiale de la santé.
Très bien,
Comme lépp lu ñuy def rek ci santé lay nekk, santé et bien-être la ñuy wax.
très bien.
Léegi ci biti, ñun jigéen ñi, tout le temps booy jënd serviette hygiénique, da ngay dem ci biti nga jaay ma serviette hygiénique. Bu ñu la ko jaayee, dañ koy def ci mbuus la mas ko ci këyit, jox la ko nga yóbbu ko pour sutura. Te chaque jour dañ naan demal jaay ma coton. Bii mooy serviette hygiénique X bi nga xam ne moo nekk ci biti gi, ci hangar yi, moo nekk fi nga xam ne mooy grand surface yi, ci Auchan yeeg à l'extérieur, bu ñu la mënti jaay mooy bii. Parce que pour ne pas monopoliser la parole ak faire une mauvaise publicité, doo tudd produit jàmm, da nga naan serviette hygiénique X ngay wax. Moo nekk nii ba muy jënd ci bitig yëpp, bi ñuy utiliser, bi ñeneen ñi di bi ñëpp di utiliser ci àdduna bi, moo nekk nii, mooy serviette hygiénique X. Bii mooy suñu serviette hygiénique bi nga wax mooy Enjoy bi ma la waxoon léegi, moo nekk nii. Mu nekk produit boo xamante c'est extraordinaire, produit du 21e boo xam ne képp ku ko xam waroo ko nopp wala muy góor di jigéen. Parfois boo koy partagé, c'est un peu banal, da nga koy partagé, góor na ah lii, parfois nga wax ko ñu ne lii du yëfu góor, pourtant yëfu góor la, ndax borom kër bu sa jabar wéree nga wér, bu sa doom wéree nga wér, bu sa sœur wéree nga wér.
Yëfu góor la. Waaw, dégg naa.
Kon boo amee une bonne nouvelle, da nga ko war a dem partagé ak sa famille. Kon bu ñuy wax da ngay déglu, xam, boo paree nga partagé ko, sa njaboot wér, ku mu xam wér, keneen wér. Moo tax ñu indi ko mu nekk nii. Bii boo ko gisee Da ngay gis ne toile la, gis ngeen ko nii, nga toile la, toile environnement sa bëgg ko déjà. Ngay gis fii poche, déjà microbe mën na dugg fii deux. Ñun dañoo désordre, da ngay gis ku yor saagam comme man, def ci maquillage, di ko lèvre, crayon yëpp, mu surux dugg fii. Nga def ko sa poudre yi, nga def ko sa appareil génital.
Puudar yaak yëpp dugg ci.
Te jigéen appareil génital dafa sensible, lu ne mën na ci dugg te mënoo ko xam. Mu nekk nii. Kon ñi déjà première rek mooy la respecté wuñu jigéen. Loolu bu ma ko defee, maa ngi koy laal lii de. Boo gisee ardoise yi, support la. Support mooy lan? Jigéen ji gis mbaaxam toog ci serviette hygiénique am, ñu lal ko ci caleçon bi muy jiital, moo représenté ardoise bi, moo tax ñu lal ko nii pour def une bonne, très bonne démonstration. Bii mooy serviette hygiénique individuelle, moo nekk nii. Boo gisee da ngay gis ne xoolal kii bi, c'est doux, gis nga.
Effective Green World.
Ah, bii de amul toile.
Waaw, ba pare boole si li si gën a neex mooy gis nga ni ñu ko kii enveloppé, dara mënu ci dugg, c'est très protégé.
Très protégé.
Mën na pëtax si ndox léegi nga yëkkati ko fomp yóbbu. Mën nga def sa sac mu tooy, parfum tuuti du yegg ci biir parce que c'est très bien protégé, parce que dañoo respecté jigéen.
Macha Allah.
Boo koy daaj da ngay gis ne c'est très très bien enveloppé, dañ ko tëj hermétiquement pour mu bañ a am benn microbe, benn poussière, dara bañ a dugg ci biiram. Moo nekk nii. Vous avez vu déjà, da ngay xoolewaat fii, xoolewaat fii, jëlaat fii, dindi, nga étalé.
Waaw.
Moom it supportam la moom it. Léegi bu ñu étalé ba pare fii, je crois que vous êtes, bu ma ko tàllee di ngeen gis différence.
Waaw, teg ko ci caméra, xaw ko kii rek, voilà, ci caméra bi.
Ñaar serviette dina am na différence, am na lu am fii, lu amul fii, je crois bien.
Am na kay.
Mooy la bandelette verte.
Vert waay.
Loolu dina si ñëw ci kanam tuuti. Mais ci gàttal, l'Organisation mondiale de la santé dafa ne jigéen day tuur de 35 à 50 millilitres par jour. Moom lay tuur par jour ci mbaax, ci deret. De 35 à 50 millilitres par jour moom lay tuur su gisee mbaax. Léegi nag ndox mi mooy représente deret bi jigéen ji di tuur, parce que tey jii boo fi indi woon deret, njaayeen yeeg cekkeen yeeg gars yi dañuy tàllal daw, ndax dañuy tiit te bëgguñu tiital kenn.
Maa day taal. Ak man mii sax. Alma kii bi micro bi, voilà.
Waaw, yaa ngi gis ndox mi moo représenté mbaax mi nga xam ne moom la jigéen di tuur saa yu gisee mbaax, moo nekk nii.
D'accord.
Léegi pour gën a kii, damay jël 50 millilitres, mooy le maximum, moom laa jël. Xam nga 30, de 35 à 50 millilitres, 50 bi laay jël pour wan la. Léegi maa ngi jël seringue bu ne, ma retiré ci 50 millilitres. Voilà, mooy bii. Vous avez vu? Léegi chaque jour X laay njëkkee, mooy bi nekk ci mbedd bi, bi ñuy jënd di ko utiliser ñun ñëpp.
X, waaw.
Léegi dama bëgg ngeen xool loo leen constaté. Su ma koy def, damay jël seringue bi di ko def nii, di ko bësaale pour mu naan ko, parce que soo ko defee nii rek day tëb.
Day tëb, waaw.
Waaw, te lii jigéen mënu ko. Boo gisee mbaax, bu deret ji demee gauche nga dem gauche, mu dem droite nga dem droite, mu dem ci diggante bi nga dem diggante bi. Loolu jigéen mënu ko. Ça sort comme ça sort et ça sort naturellement. Ma jëlaat fii, defaat 50 millilitres, def ko ci serviette hygiénique bi nga xam ne mooy serviette hygiénique bi nga xam ne mooy NGO bi nga xam ne moom la Green World di defar, indil ko jigéen ñi. Boo gisee, regardez, na ngeen constaté. Ba pare day gaaw parce que ça absorbe par 8 secondes. Booy def rek day gaaw, muy nii. Léegi damay jël mouchoir. Mouchoir bi tax ma di ko jël mooy dama bëgg, mën naa def directement, mën naa bàyyi ma def ko man rek. Da ngay jël mouchoir bi lal ci X, jël mouchoir bi lal ci suñu serviette. Léegi nga fomp say loxo ba mu set, nga bës, nga xool. Sànq am na lu leen waxoon, loo leen constaté?
Ah, bii de lóor na moom.
Bii daa tooy xet, bii daa wow koŋ.
Na ko bii de lóor na moom. Wala ndeysaan.
Kon du problème serviette hygiénique def naa.
Déedéet.
Problème lan la? Du problème mu mouchoir, problème serviette hygiénique. Mais ba léegi mën nga wax ak nit mu ne kii de daa triqué bii. Xam nga nit Sénégal dafa xaw a un peu kii, daa triqué bii. Est-ce que bi mu def fii, mouchoir bi mu def fii moom la def fii, bi newoon fii ma bës ko tooyul, moom laa indi fii.
Déedéet kay xanaa.
Du ma sonn sax, nii rek mu neex. Kon bii déjà
Waaye tàccu leen lii waaye.
kon bii déjà du absorbé wul dara déjà. Léegi ñu dem, chaque jour dañuy dem, ñun jigéen ñi laay wax, Di jënd na jaay ma coton, mais xamuñu lan mooy composant coton yi ñu utiliser ak lan moo ci nekk ak lan lañ ko defaree.
Fàttaliwaat ñu composant yi.
Waaw, dañuy ñëw rek fekk ci bitig bi rek jaay ma coton dem jënd, xamuñu lu ñuy utiliser lan la. Léegi damay ñëw xool ci dem ci première couche serviette hygiénique X bi ma la waxoon sànq bi ñuy jaay ci mbedd yi. Voilà, première couche am moo nekk nii. Nii lan la? Nylon la, nylon. Lii moo waral ñun jigéen ñi bu ñuy gisee suñu mbaax dañuy booy, suñu kanam di tàng, di bax, di suus, ñuy irrité, di am ay picc, di wokkatu. Lii moo ko indi parce que c'est une dérivée du pétrole. Pétrole lañ ko defaree. Lii boo ko suuloon 100 ans, boo ñëwee boo ko suulee fa nga koy fekk.
C'est grave.
Environnement sa bëgg ko. Kon c'est très mauvais pour la santé des femmes moo nekk nii. Ñu demaat ci suñu serviette ñun, suñu premier composant bi nga xam ne moo nekk ci kaw.
Serviette hygiénique de Green World.
De Green World. Ñu ñëwaat. C'est-à-dire lii la la.
Coton la moom.
C'est du coton soft et soyeux. Boo ko defee sa kanam dafay, comment dire, day mel ni dafa am ventilo bu nekk ci biir. Ndax duu gi muy duu.
Di neex.
Ba pare am ay perforation, ngelaw li di jaar. Ngelaw li day jaar te deret bi du génn moo nekk nii. Mu nekk loo xam ne coton 100% et biodégradable moo nekk nii. Kon defe naa Green World dafa bëgg jigéen ñi.
Très bien.
Ma ñëw nag sur cette bandelette là, mooy sànq maa leen ko doon wan sànq ci biir.
Différence bi gisoon naa ko sànq.
Voilà.
Gis naa ni bee amul kii bu vert bi te bee dafa am bu vert.
Voilà.
Lan moo tax?
Bii nag mooy daj dëpp ji, ma bëgg ngeen tàccul ma ko, ma mën ci wax tuuti. Lii c'est la bandelette bionégatif, bio argent et de biomagnétisme. Boo ko déggee mooy lan? Li nga xam ne dafa am ay antibiotiques de haut niveau. Te defe naa mbir bu amee antibiotique doo amee infection, doo amee myome, doo amee kyste, doo amee fibrome, doo amee infertilité. Dafa am biomagnétisme bi nga xam ne day tax sa sang di circuler normal. Te jigéen bu deretam di circuler, def naa doo am coagulation sanguine, doo amee ay myome, doo amee kyste, doo amee infection. Sa léppay daw. Mu amee li nga xam ne moo nekk ni des antibiotiques de haut niveau yoo xamante ni soo ko utiliser, benn feebar boo xamante gynéco femme la du la dal. Mu jëm ci irritation, si mauvaise odeur, parce que am na ñoo xam ne dañu seen kanam day xeeñ, ñu am ay perte blanche guddi, wokkatu guddi, guitare solo, guitare basse gi xasan yooyu yëpp. Te am na ñoo xam ne ñuy ñëw sax robe. Sama dañuy ñëw sax robe sama genre gi def ci poche, yenn saa ñu laqatu wokkatu ba ne képp, te pourtant du ñoom, parce que la mauvais service yi ñu utiliser au dehors moo leen ko jox. Mu nekk une bandelette extraordinaire boo xam ne c'est ba pare nag li si neex mooy góor da koy utiliser, jigéen da koy utiliser.
Ak góor lu mu koy doyee?
Moo pare naa ci ñëw. Jigéen da koy utiliser, góor da koy utiliser. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Waaw.
Ci jigéen am na jigéen bu amee doom sa kanam dafay yàqu parce que la femme est élastique. Da koy delloowaat, xeeñal ko neex, delloo ko rétiser ko, te jigéen loolu la soxla. Sa kanam di set, di xeeñ neex, doo amee infection, doo amee perte blanche, doo amee myome, doo amee kyste, doo amee fibrome. Santé générale la la jox. Ma bëgg ngeen sentir ma tàccu ma la bio la banque miracle bi nga xam ne moo jëm ci jigéen ñi, jëm ci góor ñi.
Tuut na waaye tuut na waaye bëri na njëriñ, waaw, wallaay ndeysaan.
Tuut na waaye bëri na solo. Tuut na waaye bëri na, c'est très très important. Ku ko xam tey jóge fi waroo noppi, war nga ko partage say yaay, sa sœur, say rakk ba say dëkkandoo, parce que nit ñaa ngi feebar toog seen kër te xamuñu lu leen faj.
D'accord, lan la nit jigéen ñi lan la ñu mën a def?
Chaque jour.
Comme wax nga, ñoom xam nañu. Parce que teg nga ñaari serviette. X ak bu Green World.
Waaw, NGO.
Kon yooyu maanaam lan nga leen di jox comme conseil pour ñoom ñu mën a ñëw ak ñu xam bu baax a baax lan mooy lu baax li ak lan moo demee neneen.
Mooy bon. Léegi may ma yëgal démonstration bi. Ñu dem ci des na pareegul.
Acca, ah, des na ci démonstration bi. Ah, pareegul ci li ma defal nii yëpp.
Léegi chaque jour.
Kon na leer nag, Kër Massar ñëpp xam loolu.
Waaw, chaque jour dañuy dem ci bitik bi nga ne jaay ma coton. Ma bëggoon leen laaj ndax coton day seey wala du seey. Xam nga coton du seey parce que t-shirt bi sama jàmbaar ji sol coton la, bu ko fóotee da koy solaat.
Musuma xam coton buy seey, waaw.
Li leneen la ñi tonton yi sol ñoom ñëpp ku ci fóot da ngay solaat, kon coton du seey. Léegi ñu xool ndax lii coton la wala du coton. Mu ngi nii, gis ngeen.
X 7 X.
Serviette hygiénique X bi moo nekk nii. Man chaque jour X laay commencé. Vous avez vu nu mu def? Dafa tas tasar.
X daal jaaxal na ma man.
Tas tasar la def. Tey jii boo ko doon jox ni sa mënu identifier ndox mi ak ñam bi nekk ci biir ndax mënoo koo dindi.
Waay waay waay,
Kon lii lan la war a doon?
kenn xamul.
Question. C'est du papier recyclé. Papier recyclé mooy lan? Tubaab du sànni. Sa mbalitu kër, sama mbalitu kër, kuusu xale yi, kuusu ciment yi, kum kayitu règle yi ñuy fompe peinture yépp lañu dajale. Xam nga bu ñu dajalee ba dañuy dem nga trier toile yi, trier verre yi, trier mbuus yi, trier kayit, dañ koy def ci ay hangar entassé ko fa ba mu bëri. Unku yaa nga fa, dinosaure yaa nga fa, lënd yaa nga fa, yépp ñu jël ko noonu mel ne dugal ko ci ay machine wal ko mu nekk une papier noirâtre.
Ñu ngi foofu suñu santé.
Xam nga lu ñuul ñun duñ ko utiliser.
Ñu dem def ci benn produit boo xamante c'est du produit hautement toxique et cancérigène, muy le dioxyde. Ñu jàmbe ko di ko weexal comme ni ñu di ko def des processus di ko weexal ba mu mel nii, ñu dugal ko fii. Te produit bu duggee ci kanam jigéen dina fa def 7 ans. Xam nga boo delloo sa kanam tuuti ci ginnaaw, xam ne bu njëkk ñoom maam dañ daan jur ba 10 doom, ba 15 doom, du ñu dem hôpital, ci kër gi la ñuy wasine. Ba pare di soq, di bay, di dem tool, di yóbbu seeni jëkkër ay lekk, taxul ñu feebar. Mais ñun ñëpp a feebar léegi. Ku ci am benn doom, balaa ngaa amaat doom di nga daw ba tas, wala di nga sëy 10 ans, 8 ans doo am doom, wala nga am doom ëmb boo am mu yàqu. Kon y a une question boo xam ne dafa amoon mu won ñëwaat. Bu njëkk maam da daan utiliser morceau, su xëyee fóot weer, su paree passé, bu ko defee ba mu xaw a yàqu mu dem gas suul jëlaat beneen. Ñuy am ay doom di wér, mais ñun mënuñu wér ndax avant grâce au mauvais serviette hygiénique qu'on utilise au dehors. Te jigéen ñi war nañ ko xam, ñu war ko partager.
D'accord. Ñëwal ci Green World ma xool.
Green World mu ngi nii, nii lan la, gis ngeen ko, mu ngi nii, mu ngi nii de.
Sañ sañ ko koy xanaa.
Boo dëbbal on est en ba l'an 2040, ça reste intact parce que du coton 100 %, coton pur la, du seey. Léegi on va voir la quasi-totalité de chaque serviette hygiénique.
Des na ba tey.
Waaw, mu ngi nii, serviette hygiénique X laa nekk nii, mooy bi ñuy jiitu ci mbedd bi, moom laay dugal fii.
Yëg si nga ne.
Jël serviette hygiénique Angel Moon kii bi
Green World.
Green World dugal fii bës. Léegi vous avez vu, léegi xoolal ñaari serviette yi, gis ngeen bi, gis ngeen bi, j'ai déjà naan. Léegi on va voir les derniers couches de chaque serviette hygiénique. Man bii moom boo ko jëm damay mel ku feebar. Xoolal, kenn xamul luñ ko defaree, plastique, toile, toile.
Monsieur le maire, lii war nga cee campagne de.
Lii li si gën a gën a xam nga mooy lan. Lii tey jii soo ko jëlee teg ko sa bopp, bu tawee doo tooy. Gis nga toile la, bâche, amul benn ngelaw buy jaar ci biir, day bax di suus. Kii da nga koy jël, xoolal li gën a garaaw, sa deret wàcc ci noonu, ñëw ci papier recyclé, mooy mbalit yi ñuy utiliser, wàcc ci toile basse, muy bax di suus. Léegi multiplication bactéries dafay nekk. Moo tax ñun ñëpp ku ci yendoo sa serviette hygiénique ba ngoon, soo ko changé wul day xeeñ. Te l'Organisation mondiale de la santé dafa ne jigéen dafa war a changer serviette hygiénique chaque 2 heures.
Parce que da ngay gis sax soxna jigéen ñi am ay xet ak yooyu utiliser.
Kan moo ko mën? Chaque 2 heures nga dugg ci douche génn serviette génn ko chaque 2 heures, mënoo ko. Léegi day multiplier dugg sa anus, pare duggaat sa kanam, toog fa, muy indi myome yeeg, kyste yeeg, trompe bouchée yi, infection yi, perte blanche yi, ak ñi nga xam ne dañuy am infertilité totale, lu ñu mën a am doom, dañuy faj ba sonn. C'est grâce à ces serviettes hygiéniques yi ñuy utiliser au dehors, muy serviette hygiénique ici moo nekk nii. Ñu dem ci suñuy jàmbaar ji, moom da ngay ñëw ba pare dafa perforé.
Moom de dalaa nangul, da ngay xëcc rek mu topp la.
Xoolal ay ngel, ay ventilo kii, ventilation, xoolal tere tere yi nga rëy, ngelaw li dugg, deret ji du génn, sa kanam di féex, muy évacuer li nga xam ne mooy microbe yi nekk ci deret bi, di jël deret bi di ko tàngal, muy dugg sa kanam di ko raxas ba mu set, te c'est biodégradable. Ba pare li si gën a gaaw mooy chewing-gum ak plastique bi ñuy lekk lañ ko defaree, mu ngi nii. Soo ko suulee tey bu subaa boo ñëwee doo ko fekk. Moo nekk nii. Léegi nag ñu dem.
Maanaam li nga doon wax ci ne toile yi, parce que déjà dañ koy tere ci environnement. Yow lii boo ko xasee ba gas ba suul mu dem yoonam. Te kii boo ko suuloon fa lay ne ba suba.
Ngay seey fii ba 30 ans boo ñëwee fekk ko.
Aywa, tàccu leen li waay.
Léegi sànq am na lu ma njëkkoon def si essayage bi, mooy dem maa ngi laal fii, laal fii, bii tooy, bii tooy. Léegi dañuy xool seen hygiénique yi, ndax bii, xoolal li X bi, ndax mu ngi naan wala naanu. X moo nekk nii, lii mooy géej mbaam la, océan Atlantique, géeju Tëngéej bi moo nekk nii.
Wallaay.
Kii ngay gis jigéen joo xamante ne day gis mbaaxam dem fenn toog, ñëpp jug du jug, wala mu romb kenn ne la xoolal na sama kanam, sama ginnaaw taxul.
Aywa.
Moo nekk noonu. Xoolal bi, xoolal bi, xoolal Green World, xoolal ma Green World.
Sutura. Tëdd kay.
Gis ngeen ko nii, ça absorbe comme ça absorbe, ça absorbe 8 secondes. Li nekk fii su ma ko bësee delluwaat ko fii, da koy naanal léegi. Ba pare gomme arabique lañ ko defaree, gel de bois dañ koy def gommage, di dindi bouton, di nettoyer kanam.
Ci loolu noonu moom goma.
Lii nii di rajeunir. Man dama koy jox borom salon yi, di dindi tout ce qui est effet négatif sa kanam, di la leeral, di la jeune. Moo nekk nii. Xanaa kon ñii ñoo bëgg jigéen.
Waaw waay.
Ma bëgg ngeen tàccal ma Green World bu baax a baax, l'entreprise du 21e siècle qui fait des miracles, yi nga xam ne du waxtaan ak benn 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 maladie gynéco-femme bii xam ko noppiwaale ko wóorul, ndax jigéen ñaa ngi amee cancer.
Dëgg la.
Octobre rose lañ jógee nii, yàggul dara.
Ci lañ jógee wallaay.
Cancer di ko la lu muy rey bëri na. Jigéen ñaa ngi feebar toog seen bu xam ñu lu leen faj. Sénégal dafa am leen benn défaut bu ne si ñoom boo xam ne dañoo bëgg lu yomb.
D'accord.
Parfois nga wax serviette bi temps la jar, ñu ne kii nangam ak nangam. La santé n'a pas de prix. Balaa ñoo faju feebar ba leen di diri ñu door faju. Jóg leen ñu takku fii, am na xaalis, am na wér-gu-yaram, te benn munta dem Bàyyi sa morom.
Waaye tàccu leen madame Sarr.
Léegi nag ma ñëw ci sànq benn kii bu gàtt balaa ma jox monsieur Guèye.
D'accord.
Notre leader. Bii mooy sànq dama la waxoon ne la jigéen da ko utiliser, góor da ko utiliser, mooy cette bandelette verte là.
Ba tey ci Green World.
Ci biir ba tey si Green World. Léegi bii protège la, jigéen da ko utiliser, góor da koy utiliser, moo nekk nii. Te sànq boo gisee bandelette verte bi nekkoon ci biir gi moo nekk nii. Bandelette verte bi li muy def amul morom, moo nekk nii.
X moom amul bii, amul yi.
Amul bu xool nga ko bu baax sànq.
Rek la amoon.
Waaw.
Waaye
X amul lenn, X lu mu am mbalit la, mbalit.
Yéen ñu indil góor ak jigéen.
Waaw, ba pare X du ñu morom, X mbalit la, mbalit papier recyclé la am ak ay microbes yu doy waar yuy yàq jigéen, di infecté, di rax, di yàq kanamu jigéen. Bii ce sont des antibiotiques yoo xamante dañ ko liggéey ci ay laboratoire certifié, moo nekk nii. Léegi nag ma tàllal ko fii. Li tax ma ne jigéen da ko utiliser, góor da ko utiliser, nga jamono ji ñu nekk nii, góor ñi dañoo feebar di dox.
Wallaay wallaay.
Avec le stress de la vie, bëgg a joxe mënoo joxe, bëgg a def mënoo def, ñëw yor jabar ju ñaaw làmmiñ, soo wàccee war a liggéey guddi ñëw mu topp la xas xuloo guddi ba ci xeex guddi, dépense bi matul, ceeb amul, diwlin amul, la rey na góor. Te moo fi bëri. Yenn saa yi nga wàcc liggéey ba sonn, ala ko ñu teeloon ndox mu sedd, ñu ñëw taxaw nii, alors xam nga yaa ñëw wala ñëw de, gaz bi jeex na wala ceeb bi, loolu rek wàcc na nit. Déjà pour boole nag une très mauvaise alimentation.
Le stress de la vie, ay waay.
Stress moom kenn mënu ko daw, dañ koy xeex rek. Une très mauvaise alimentation, li ñuy lekk baaxul, li ñuy naan baaxul, li ñuy nooyi baaxul. L'atmosphère est polluée. Lekk bi ñuy lekk yëpp dafa am toxique. Lekk gi ñuy lekk yëpp dafa am toxique. Ñu wax ko ñàkk ko wax, bu njëkk ñoom maam dañoo wér, ñoom dundee bio, comme li monsieur Guèye wax sànq, bio lañ daan dundee di wér. Waa Green World na ñëw ne loolu moo fi jeex tàkk. Mooy lan? Dañuy dem ay gàncax, dem dañ defar gàncax, def ko ci ay terre yoo xamante ne ay engrais bio lañ ko liggéey. Sànq monsieur Guèye mu ngi wax am ne laaj bi da nga ko yëy, xamoon nu ñu koy utiliser, mu ray mu lor la. Nga dem jël ay reen, pourtant reen bi mën naa am bis mën na kii mën na ko utiliser, li ñu koy waxee Green World, mais yow xamoon nu ñu koy defaree ba mu faj la. Ñoom ñu dem wut ay kàngam, ay docteurs yu mag, defal produit wàcceel ñu ko pour ñu am une très bonne santé. Te yaa may dégg, mu am ñu am une très bonne santé. Moo tax sànq monsieur Guèye wax li mu wax ci wax affaire laaj beeg yooyu. Parce que garab boo ko utiliser lu mu mënti doon, man sama yaay Youssou Mbargane liggéey depuis 97. Youssou Mbargane moo ko tijji, mënul wér. Bu ñu ko joxee garabu tension tey, at bi ci topp dañ koy changé. Ba ma xamee produit yi la commencé di dox soxlaa, te agent de santé la. Ba ma xamee produit la commencé di nelaw, di doxe soxlaam, di wàcc escalier, di jaaban, di dem fu ne, te elle a plus de 70 ans grâce à ces merveilleux produits que je vous demande d'acclamer très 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 fort. Ñàkk koo xam wóoru, ñàkk koo utiliser wóoru, ñàkk koo partager wóoru. Léegi je reviens sur cette bandelette là. Li ma doon wax sànq mooy lii. Góor dafa wax dafa am lu mu judduwaale muy prostate, ñëpp ko am. Boo juddu bébé moom ngay àndaale, mais soo jël âge dafay yeew. Mais li ñu gis léegi mooy à l'âge de 30 ans, 35 ans, dafa am góor ñu ñëw fekk la nga toog ndànk, ñooy la man dama amee prostate. Kon am na lu koy indi: une mauvaise alimentation, lekk yi ñuy lekk baaxul, li ñuy naan baaxul. Produit li tax mu ñëw mooy boo lekkee sax lu bon, soo ci utiliser mu raxas ko ba mu set, raxas say reen, raxas sa foie, nga am une très bonne santé. Complément alimentaire la, loo manqué fee mu jox la, parce que li ñuy lekk di ngay gis ceeb, gars yi dañ koy bay 15 jours def ci ay engrais. Fii ñu defaral la ceeb, bay ko pendant 4 ans, def ci ay bio, jox la ko nga naan, ba ci cancer lu mu mën doon mu fekk ba mu wér. Léegi lii góor ñi dañu juddwaale prostate. Prostate sooy jël âge dafay yeew, te wu yeew boo dafay développé. Ñu indi produit bi ne day faj prostate, day faj impuissance sexuelle, day faj infection ci góor, parce que góor jamono dañ toll dañu seetlu ne góor ñi am na si ñu bëri ñoo xam batterie parole am di ko dox waale ndax yi.
Batterie.
Dóoruñu, fayuñu, attewuñu, xeex.
Incha Allah
Am ñoo xamante ni prix dib lañ am, Yàlla xam na.
Dëgg la.
Si c'est tabu la, mais am na ñu koy dund te mënuñu ko partager ak nit.
Ak ay dëgg.
Am na ñoo xamante ne seen jabar bu jaaga jaagaree cuuraay jaar de gauche ñu muy ñëw fekk la ñu ne ko dëgg.
Ci jaagar jaagar.
Ñi biir Yàlla xam na ko. Ñii bu ñu commencé du ñu yeggali.
Waaw.
Ñii ne dañoo sax lijjantiwul dara ñoom bay commencé. Kon y a problème. Te dafay am ci dëkk bi ba ci cancer du prostate. Mu nekk lu doy waar loo xamante ne moo ko indi: lekk gi ñuy lekk, naan gi ñuy naan, avec le stress de la vie ak àdduna bi ni mu demee léegi nii, nit ñëpp a feebar, qu'on le veuille ou non. Produit bi ne ñoo ne dafa ñëw ne moom kii ku ko am.
Day yokk sa puissance à 100%. Da ngay soxla sa bopp parce que jigéen dafa am kër yaay, dafa am lekk, am ceeb, am naan. Bu ñu ñëwee ci kër gi dara doxul, sa kaat bu jub. Bu dara doxee nag, boo joxewul dépense, bu ñëwee fekk ñoom ñoo lay ginaar ndax moo ñu fi indi. Kon nay mat. Produit bi nag léegi dafa ñëw.
Waaw.
Tey jii kum ci mën doon koo xam tey jii yéen ñëpp ku ciy xëy defal sa dàll tooyal sol. Parce que ça permet la bonne ci dàll daal suuf dàll bi tooyal sol, ça permet la bonne circulation sanguine.
Fan ci dàll bi suuf talon. Ah ok, bii du bokk ak voie bi ñuy jaarale jigéen ci góor, mais bii ci suuf daal lañ ko dugal.
Non non non, déglu ma la, multi usage.
Déglu multi usage.
Ah
Maa ngi ñëw ci yow de. Bii lii mooy kàng bi mbir mi.
d'accord.
Boo ko tooyalee dafa am ay effets yu muy génn si kii bi di ñëw si sa yaram. Borom tànk yi tànk, borom tànk yi ruux ak kama xetu camembert yëpp da koy xëcc ba mu set.
Camembert bi.
Ba pare day tax da ngay am force dox sa sidit da koy tàll ba booy dox dox sonn toute la journée. En plus sànq butéel bi laay bañ a génne parce que kii bee tax, mais gis nga ba pare boole ci bu dee prostate la, da ngay jël nga lal kii bi xool leen ma kii bi, xool leen ma, nga lal ko sa caleçon ci ngeen baal ma ci kàddu ci diggante testicule bi ak kii bi appareil génital bi, fa nga koy lal tooyal ko sa caleçon nga sol ko.
Voilà.
Déjà boo ko solee dafay yokk sa niveau de testostérone. Mooy yaa ngi gis góor ñu bëri dañu am soxna ñu joxe di sëy seen soxna normal, mais seen soxna mënul am doom, ñu jiiñ ko mu dem di faj hôpital parce que seen qualité spermatozoïde moo yolam baaxul. Bu génnee balaa moo yegg jaani dafay dee, amul ferñeent ya ca war da la koy jox.
Seen walax jaan ñoo dee.
Waaw, dee baaxul. Seen ndox moo amul qualité ba mën a fécondé doom. Mën nañ sëy nag, mais seen spermatozoïde amul qualité. Da koy defar ba mu normal. Day yokk sa puissance, day yokk sa puissance si góor. Ba pare day prévenir prostate, boo ko amee da koy faj ba mu wér à 100 % et ça la rend puissant. Léegi nag damay def benn démonstration bu da xam nga soit est-ce que mën naa ko def ci yow?
Kooku kana?
Ah.
Ma ne kooku kana ci man. Fu mu jëm, fu mu jëm?
Waaw. Demul fenn.
Ah, garaawul, man je wala kenn ci gars yi rek.
Mën na waa. Waaw, kenn si gars yi. Dama ko bëgg essayer si yow rek pour nga xam.
Ah, ah.
Yor nga portable? Am nga portable?
Waaw, noo bàyyi bi.
Teel boobu, teel bi am bii sa bos.
Waaw, bàyyi bi.
Jël bi. Léegi da yore ñaari tànk. Tegal portable bi.
Fii jëlal coordonnateur.
Waaw. Ajal benn loxo bi. Bien, gauche nga wala droite? Gauche nga. Ajal. Léegi nii nga def nii. Nii ñaari baaraam rek ngay def yii def nii. Bësal sa doole bi nga am yëpp. Doole bi nga am yëpp bës ko, bul bàyyi ma tijji ko. Voilà. Bul bàyyi ma tijji ko. Lan ngeen gis? Bësal, bësal. Lan ngeen gis? Dafa tijjee ko. Teggi portable bi. Bësaatal. Bës bu baax. Lan ngeen gis?
Dëgër de.
Lii foo ko mënti yore chaque jour bu amee 100 %, 50 yi moo ko moom.
Moom téléphone.
Moom téléphone.
Les anti-radiations.
Dafa am ay radiation.
Fu ñu jëm mooy waay.
Lii foo ko mënti yore muy ordinateur lu mu mënti doon, moo tax cette bandelette là est très important. Soo ko yoree day wàññi sa énergie. Xam nga fii déjà bu ma tegee portable damaa laal rek mu ne ma teg portable, vous avez vu tout à l'heure, tegaat naa portable bi bësal pour ngeen xool rek, du ma sax sonn. Day jël léegi pour ma wan leen doole yi ban.
Est-ce que du iPhone bi? Du ma essayer Tecno.
Jox ko.
Ah, man de iPhone bi, iPhone daa bëri doole ba nga xam ne daal comme defar nañ ci léegi ba 17.
Jox ko. Tegal, yaa ngi gis. Teggi.
Ci téléphone ba la moom.
Bësaatal.
Jërëjëf waay, tàccu leen ñu madame Sarr vraiment.
Gis nga. Léegi nag bu ma wax la lii.
Waay.
Tegal nii. Damay jël bii, jël bii tegal ko. Tàllal loxo bi, bu mu ko laal da koy jege rek tuuti. Yaa ngi gis. Ajaatal, ajal fële. Bul déranger.
Déedéet kii xanaa. Mooy suñ coordonnateur bi defal ndànk.
Est-ce que vous avez vu?
Vraiment, vraiment, vraiment. Jaratul nga xam dara, vraiment merci beaucoup. Ah, c'est lii lañ ci soxla. Aussi nit ki lay seetaan dafa bëgg a xam maanaam Li olof di wax naan ma naar nga dem naar yaa ngi. Parce que ñu bari dañuy ñëw jaay la, ñoom seen yoon ñëw 1000 francs bi ngeen jox, 2000 bi ngeen jox, après seen yoon ñëw. Parce que xamuñu fu mu jógee benn, xamuñu lu muy faj, lu dul ñoom li ngeen wax dañuy bëgg. Mais kii dalaa wax solution bi, wax la li muy faj ba pare, démontré nga gis. Et c'est très important. Ñun ñëpp ñoo fi dox daje. Ki mu fi teg ordinateur la liggéeyu fi. Kon man journaliste moom fi toogoon, man maa koy def. Kon c'est très important vraiment ñu mayaat ko loxo bu baax a baax. Yàlla def jàmm baax.
Amiin, amiin, amiin.
Li nga xam ne moom nga leen di conseillé, moo xam jigéen la, moo xam góor la, képp koo xam ne rek mi ngi doon faj ba sonn mais amul résultat. Est-ce que bu ñëwee ci Greenwood, comme li nga fi wax, maanaam ci ban temps bu gàtt lay doon wala ci temps bu gudd la traitement bi?
Temps bu gàtt, temps bu gàtt, parce que ñun suñuy produit effet immédiat la. Ba pare boole si ku ci nekk feebar boo am nga xam nañ ban mélange la defal nga wér. Waxuma la tane de, wér laa la wax. Parce que am na ñoo xam ne lay faj nga tane tuuti ñëwaat. Nga wér péng, am une santé boo xam ne foo mënti dem danga koy partage. Xam nga sànq maa ngi yor butéel bi la wax ne la gis nga ne ma ne kii xool leen butéel bi, gis nga ni ma ko def nii, lii ma def nii, cette bandelette là moo tax ma ne sànq multi usage la. Soo jëlee une bidon de 10 litres bu Evian nga def ci 15 bi nii, xooj ko ci 30 bi, def ko sa ndoxu naan. Soo amoon insomnie, loo amee insomnie, sa sang bu circuler normal day circuler normal. Lépp lu nekk toxique sa yaram da koy dindi ba mu set. Ba pare da ngay am une force. Xam nga sànq gis nga force bi waa ji am. Boo ko amee ci kaw, am ko ci deret bi, am ko ci suuf, foo jëm? Sant Yàlla. Ñu noonu.
Merci beaucoup.
Ok.
Sant la bu baax, gërëm la ci leeral yi ak ci ni nga ko defee. Yàlla wéral bu baax a baax.
Incha Allah.
Baat bi ak xam-xam baak yooyu mu bàyyi la bu baax ba nga yóbbu ko fi ngeen ko bëgg a yóbbu, macha Allah. Monsieur Guèye, baal ma jox la.